Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.
Kon boog digle ak tere waru gar la woo xam ne kenn ku ne am na fu mu ca tollool. Waru war nag soo ko déggee moom loo xam ne bu ko suñu boroom tegee ab jaam, bu defee amub yool, su defut am leneen lu dul ab yool loo xam ne du ko soxla. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy gën a jegeel si daf ne, xadis boobu Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog naa ma ak moom bis, ma dégg mu wax ne yéen ñii, kon nekk fi woon moom dong moo ko nettali, waaye nekk fi moom, man raa minkum, ku bëtam tege ci njekkare, njekkare mooy munkar, su amee kàttan na ko falan ak loxoom mu dañ. Su fekkee mënu koo falan ak loxoom ndax dooleem ak kàttanam àggu ca, na ko reeteet, na ko wax ci làmmiñam ne lii njekkare la, lii jagut. Su fekkee nag mënut boo wax, waxam amul njariñ wala kenn dégluwu ko moom, na ko naqari tam bañ a bokk ci ña koy def rek. Nee na nag boobu bu ko ñëpp defee dara du jag, mooy sama yoon nekku ci rek, ku ne na sama yoon nekku ci rek. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Nee na wa dalika ad'afu l-iman. Am na beneen riwaaya bu wax ne foofu ku fa àgg deseetul dara ci gëm lu toll ne fepp sal góof. Ku ne foofu fu yéene jógee amatul ci gëm lu toll ne fepp sal góof. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, misaal ko ci ak gaal, gaal yi nit ñi di tukki, dugg di tukki. Nee na aw nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo sax ci li Yàlla digle, buñ jàkkaarloo ak ñi nga xam ne dañoo sax ci li Yàlla tere, te ñëwuñ leen li ngeen nekk Yàlla digliwu ko, Yàlla da koy bañ, ne rek sama yoon nekku ci. Nee na day mel ni ñu dugg ci genn gaal, ñii ne ca kaw, ñi ne ci suuf. Ñi ne ca kaw nag yor ndox, yóbbaale woon nag ndox moom, ndax la leen tax a yéeg ci kaw mooy foofe ñuy wax VIP. Ñi ci suuf nag ndox sa ñoroon ko si néew, ba mu jeexee ñuy dem ca kaw di ñaane ba ña ca kaw ne leen dutuñu leen may ndox. Ñi ci suuf luñ xalaat, ginnaaw jege nañ ndox mi, fi la gën a bare mooy géej gi, te ñoo bënn fi bën bën mu daw rek. Ku nekk ci suuf dem ca waa kaw ne leen yéen a ngi seetaan loo xam ne du nar. Ñu ne ko lu mu? Mu ne ña ca suuf dañu ngi bënn gaal gi di root, ña ca kaw ne ñun lu ci suñu yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu wàccut jàpp ci seen yoxo ne leen bàyyi leen li ngeen di def, xamal leen li ñuy def la ca nekk, ñun ñëppay maase suuxandoo. Lu leer naññ la. Moo tax kenn ku ci nekk am na fu mu toll, ab tolluwaayam ci digle ak tere. Lu néew néew ku yor këram, yor seen soxna ak ñaari tuut tànk, na ko tàmbalee sa ñoom. Bu gisee ñu suubu mbedd moo xam ne du na, di def loo xam ne du na, na ne déet, du ne. Su gisee loo xam ne war nañ koo def, moo leen ay ca leen te jiitu ca nag, te wax ak ñoom lu leer. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def it ëllëg si bi da nga ko layoog ñoom, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kon ku nekk bu mu déglu ku koy digal ak tere ci yenn yi, na tàmbalee fam ca ñam yilif. Délégué de quartier ba sës ca, chef de quartier ba sës ca, chef de village ba topp ca, ñu toppante ko noonu. Kenn ku ci nekk am na ñu yilif ñoo xam ne moom la ñuy déglu. Sëñ bu mag bi nag bi ñuy leeralal ci am njàngale mu leer nañ, muy jege lool te barkeel. Am na téereem bu mu tuddee Aljawharu Nafis fi aqdi nafri al axdari rais. Dafa firi xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awwalul amri al islaam wa amuduhu salaa. Mën na tënk téere bi.
Awalu ma awjabahu arrahmanu qataan ala almukallafi alimaanu, thumma maarifatu ma yuslixu bih faraid al ayni jamian fantabih. Li jëkk gàllu ci loosu mukallaf mu mën a doon mooy mu gëm Yàlla. Su gëmee Yàlla ci ab xolam, fas ko yéene jëfe ci ay cëram. La muy jëfe ci ay cëram mooy dem day dem jàngi ko, ndax du ko def ci nii laa ko yége, nii la ma juboo kese. Lu ci ne dañ koy tënk ci ni ko war a defee, muy tàmbali ak fi muy yem, mu dem xam la ji ko. Su ca jógee, lu mu mas a def ci lu dul noona ba mu doonagul mukallaf, doonte mu tuub ko tuub gu rafet. Tuub nag ni ñu koy defee, nee na mooy ku joggi ci aw xal gisu ko woon, Yàlla xam na ne kenn du wane teggil, waaye it xel xalaatu di ko ca tegaat, day seet fenn foo xal ne ko mu di ko fa teg. Noonu la ñuy tuube. Di lim ba agsi ci waru garu digle ak tere. Bayitu 58 ba 70 ca la ko leerale. Wa an yakuna amiran birrushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Mukallaf mu nekk bu defee la mu war a def, bokk na ca waru garam muy digle ak di tere ca ñam war a digal ak ñam war a tere, te Yàlla rek tax nag. Waaye nee na am na ay charte. Charte yooyu nag moo mat a déglu bu baax a baax a baax. 13 bayit la, waaye dañ koy tànn rek yaar ba yett. Nee na kii waru garu digle ak tere gàllu ci aw loosam, na dem jàngi xam-xam ba xàmmee maaruuf ak munkar, ndax su leen xàmmee wut mën naa tere loo xam ne ba mu koy tere, bu ko teree la muy jur ci musiba dana bari, wala mu digle loo xam ne la muy jur ci musiba dana bari. Ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbar. Mu xam xàmme, xam maaruuf mooy lan, li nga war a def ak li nga war a digle lu mu doon, te jiitu ca, te jiitu ca. Xam xàmmee li ñu war a bàyyi te jiitu ca bàyyi ga bu ca nekkoon. Ba ca topp mooy wa an yakuna qaadiran dul amri ala al izalati bi gayri nukri. Mooy kooku ñu gàll ci aw loosam waru garu digleeg tere, la muy tere na doon lees mën a bàyyi, waaye la muy digle it na doon luñ man. Buur a ngi nii boo xam ne daa am ko ko doon yëjj di ko ñaawal, daa yëkkati loxo yi fudd ba yax yépp na roco co co. Mu ne lu neex buur jël ba mu des lii de, mu ne ko bu loxo yi wàccaat. Xam nga ne buur la muy tere ak la muy digle mënu su ca lenn, mënu su ca ñàkk fudd, mënu su ca ñàkk yor ay loxo, ndax noonu la ko Yàlla bind. Yàlla dafa ñu bind ñu yor suñu loxo yi ak di aj, waaye su ne bu mu wàccaat digle na lu kenn dul man, waaye su ne bu fi kenn fudd it tere na lu kenn dul mën a def. Moo tax kii digle ñu digle loo xam ne bu ko teree ñu bàyyi. Digle tere la, xaw ma tere digle la, bàyyi leen digle la. Buy tere na tere lees mën a bàyyi, waaye buy digle lees ne digle lees mën a def. Nee na it la muy tere ak a digle, bu dee li muy tere na ne fàng, buñ ko wër door koo gis, buñ doon lu ñuy wër door koo gis, waaye na doon lu ne fàng loo xam ne lii kenn du ko wan sa moroom. Waaye kaay ma xool ba xam looy xeeñ, kaay ñu làmb say jiba lu ci nekk, nañ jëm sa kër nga war ma fa la fa nekk, neen loolu dafa xaraam. Walam yajuz baxthun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi. Naam, waaye aw fi yadayhi aw bidaarihi maa, bal kullu da kaana xaraaman munia. Nee na loo lii muy bind nii mi ngi ko jëlee ci sarxaa boo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibn Muhammad Salim al Majlisi al-Shingiti moo ko saraawoon al Axdari, téere ba mu tudde woon Minaxul Ali fi sharxi kitaab al Axdari. Mooy bay doon ñuy wax ne anaytu fi ljawaazi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi, ba agsi ci la ko jiitu mooy lakinahu lahu thalathatu Shurut dakaraha fi sharxi cheikhuna al muhit. Daan na nag li gën a mat a tey ci digle tere mooy ku tere da ngaa digle, mat naa xàmmee, waaye ku digle da ngaa tere. Moom boo nee déet moom, boo waxu dara it safaan ba nga digle, waaye soo nee ay ci itam ngir bëgg ñu def, bu dul loo ràññee lool, da ngaa tere safaan ba. Waalam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaazumun taammala. Setantalal bu baax. Fa man naha an ay cheyin qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Kon boog di digleeg tere doo nee warugar ci kenn ku nekk, bu xasee ba am tuuti ab yan, am na soxna, am na boutique, yor na sareet, yor na biis, na ko wóor ne bu fekkee ci loxoom la nekk rek, warugaru digleeg tere ma nga ca loxoom. Bu kenn tux ci sama oto bi, bu fi kenn xuloo, bu fi kenn saaga, ba noppi nag moom mu bàyyi ko, buñ ko mas a gis mukk mu cay def benn ca yooyee. Léeg-léeg gis ko man sama kër di xaatar xaatar naan sama kër man kenn du fa def nangam, kenn du fa def nangam ca kaw, te fekk léeg-léeg mu ne nekk ca biir te la ne te tax mu ne nekk ca biir liñ tere dong la fa nekk. Kooku mënut a tere, kooku sëñ te tere, sëñ te digle mënu ko. Kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere, kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere, wan ko gannaaw bu faw, soog a digle ci lañ jëm tam jiitu ca ne ay ci lañu dem. Waaye suy tere it day jëkk a bàyyi ba ñëpp xam ne bàyyi na, ba noppi su bàyyi it mu wax leen lam leen tere, lam leen di wàññi su ko xamee te Yàlla tax. Te bokk yi nag ñu xam ne loo yilif yilif sa waa kër ak ñëwee mu tudd yëpp, te xut nag tere ga ngay tere te lislaam tere ko nga sañ a jël bant teg leen ko. Déedéet, xanaa gone bu ko xamagul goo xam ne da nga koy wan ne lii may tere du ay caaxaan, waaye lu gën jëmm moo xam ne danaa la bàyyi naa ko ba dem def la ko soobit, sañaloo ko leen lu may digle ko ba mu nga tere, digle ko, digal képp nga sañ. Ma ràññale nag baatu ku sañ a digle, ku sañ a tere ak kuy soññee. Koo xam ne charte yi dajewut ci moom, sañ te digle, sañ te tere, xamut, xam ne wut, sañ te digle, sañ te tere, bawut wala jàpput, sañ te digle, sañ te tere. Mën naa soññee nag ci kum xam ne bàyyi nga la nga doon def, mën la waw góor, wala ku ne ca la nga war a nekk, mën la waw góor. Yàlla na defal dégg topp te mosuñ seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.